Mbokk mi day laaj mu ne kii moom dafa wax ne day fase soxnaam, yaayam ne ko boo koy fase may xaru. Mu ne kon kooku ni muy def kon?
Non, bañ koo fase rek. Kooku da koy bay fase lu ñu defaat leneen. Ku bëgg a fase soxnaam, yaayam ne ko bu ko fasee mu xaru, da koy bañ a fase. Leneen lu muy def, leneen lu muy def, na leen jéem a jubale rek, na leen jéem a jubale rek, na leen jéem a jubale rek. Kooku sax mbiram wax dëgg Yàlla war naa yomb. Kooku day mel dañoo juboo sax. Kooku daa day mel ne soxnaam yaayam dañoo juboo. Li tax yaayam naan bu boo ko fasee ma xaru kay, kon daa mel dañoo juboo. Kooku daal, kooku moom moo war a jéem a defaru moom ba fekk si leen. Ginnaaw juboo nañ moom, ne moom na jéem bokk ci juboo googu, na jéem bokk ci juboo googu. Ñoom ñett ñëpp ñuy juboo moo gën. Waaye amut lu ñu koy wax dëgg Yàlla. Ku ne day fas soxnaam, yaayam ne ko boo fasee ma xaru, amut luñ koy wax loolu dul na ko bàyyi te fexe nag moom ba bokk ci juboo gi, ndax foog naa juboo moo tax yaayam mu jaral ko loolu. Yaayam daal jubóog soxnaam moo tax mu àgg ci naan ko boo ko fasee ma xaru. Kooku wax dëgg Yàlla moom mbirum daa waroon gën a yomb. Xëy na moom moo am jafe-jafe, moom na fexe moom ba bokk ci juboo googu rek, ñoom ñett ñëpp ñuy juboo, fase bañ am, xaru bañ am, dara bañ am. Suñu Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna. Xam naa laaj bi mooy mujj sax. Mu ne lan mooy atteb koo xam ne day liggéey ci barabu liggéeyukaay boo xam ne mayuñu ko muy julli ci heure am, heure julli bu jotee duñ ko may mu dem julli ci?
Waaw, loolu itam day danañ ci wax li ñu waxoon ci kii liggéey liggéey bu munta boole ak woor rek. Mooy daal nit ki lu muy def loo xam ne dana ko gàllankoor ci diineem, na sabablu ba tàggoo ak loola. Kon kiy liggéey liggéey boobu moom it day tax du julli ci waxtoom, ne sabablu ngir tàggoog liggéey.